Apparition de Monument Ndianda. Waaw, samp na béjjën fi ci Ngalxaay. Ndeysaan, doomu Ndianda baa ngoog. Waaw, day samp, wàcc na ci championnat Qatar bi. Monument Ndianda ngoog. Koni Monument. Waaw, Monument Ndianda ngoog. Ibou Ndianda Diouf, jëlal ma sa mbër bi. Monument samp na fi ci Ngalxaay. Koni Monument. Waaw, Ngor Faye alias Bouki Belawbe, le fils de Diatta Faye Hôtel, mooy samp béjjën noonu de. Koni Bouki. Waaw, Bouki Belawbe. Waaw, mooy samp noonu de. Koni Bouki mu ngay yëngal, mu ngay yëngal. Waaw waaw. L'apparition de Mbine Diène, l'enfant de Ndoubor. Waaw, moom tamit samp na fi ci Ngalxaay. Waaye Mbine Diène mi kii dafa bëri seem wala kii est-ce que new dafay am jël kakem la laal ak t-shirt am aligné suuf si nu mu demee noonu saa yi di ma leeralal de, maa la ko wax.
General TV non give me that, give me goal, na camera man.
General TV non give me that, give me goal, na camera